Asalaamaaleykum mbokku internet, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu Xel mu Sell TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Nee naa leen gëj ngeen ma gis, dikkati naa, ñëwaat naa ak yeneen feem yu bees tàkk. Ah, man soxna sa Kiama ñëwaat fii nii di leen présenté seen émission seen làmb. Ñu jotaayu làmb, ñu ñëw fii seet si Thiatou Kairé. Thiatou Kairé nag, nee naa leen kenn dootu ko présenté fii ñu toog nii, parce que ñëpp xam nañ ko. Nee naa la xale yu ndaw yi moom la ñuy wër, mag ñi moom la ñuy wër, xale yu góor yi moom la ñuy topp. Nee naa leen su amee combat, su bëree daan, su daanul daan, su daanee daan. Xam ngeen ko, xale yi moom la ñuy àndal. Ah, nee nañ moom rek la ñuy topp. Léegi nag moom la ñu seet si tey jii, ñu daal di xool tey jii moom carrière am fu mu jaax ak moom nan lay def di daan gaay ak bii passé nan lañ ko def. Loolu daal dinañ ko di ngeen ko xam ci kanam. Xanaa ñu bàyyi leen ak Thiatou Kairé mu nuyoo ak yéen. Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Xale, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp tamit ci koor gi ñu jógee, korite bi xam nga. Di jaale suma benn booy boo xamante ne bi ñoo nekkoon Thierno, di ko jaale mbokkam bu baax a baax, di ko jaale mafia bi yëpp ak suma mag Seexuna xam nga. Di jaale jënd, di leen jaale waa Dalifort yëpp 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 yëpp, di leen wax Yàlla nañ Yàlla may xolu muñ bu baax a baax.
Ah, yéen a dégg Thiatou Kairé, nee naa leen moom mooy ànd ak mafia bi. Mafia bi xam nga ko déggee, xale yi xam ne mafia Thiasia lañ koy wax. Ñoom xam nga ñoom xamante nañ, gars yi xamante nañ. Tey Thiatou Kairé, bi ñu la doon laajte tey jii kan mooy Thiat tey, loo xam-xam Mademba, Mademba gën laa xam boppam, kan mooy Thiatou Kairé?
Thiatou Kairé benn booy rek bu juddoo Dalifort, yaroo fi, màggee fi, yàgg bëgg làmb nag, parce que ñi ko xam ñëpp xam nañ Thiatou Kairé ci làmb quoi. Nekk ci làmb, nekk ci làmb, xam nga, fekk si ay magam ku si mel ni ñoom Kaaw Cissé, xam nga, ñoom ay kon ñoom usine doole, ñu ñëw bàyyi ko ak sër bi mu nekk ci ba léegi nii.
Macha Allah, Thiatou Kairé, tey jii sa combat yi noo leen nooy gérer combat yi? Parce que combat yi yombul, te tamit ay ndaanaan dëgg ngay dajal, waaye koo dajal rek daal di koy won ni nga mëne. Nooy def ak ñoom?
Waaw, métti na, méttiwul, parce que boo see 2019 ba tey ñu ngi ci làmb. Su ma jumul, décembre bi passé la ñuy doog a ñàkk suñu dernier combat, mooy suñu huitième combat bi. Di sant Yàlla bu baax a baax nag, di sant Yàlla bu baax a baax a baax baax. Di wax làmb moom daan na ak daanu ak match nul. Di wax le 9 bii passé décembre, suñu borom daf ñaa xañ. Di sant Yàlla bu baax a baax.
Thiat, daa mel ni dañ laa mën de bii passé moom, daa mel ni da ngaa daje koo xam ne daa diis wala nu mu demee noonu.
Non, làmb moom dëgg la nag, moom moo daan, parce que dañ ne ku daan moo mën quoi. Moom moo daan, di ko ñaanal ndam bi jikko bu baax a baax.
Non Thiat, li ñu bëgg xam mooy kooku daf la mën wala daal nu mu la man daal ni mu la daay daf maa jaaxal, parce que xale yi moom fi mu ne nee nañ d'accorduñu, mais man dama bëgg nga tojal ma yax bi moom kii la fan la jaar ba daan la, parce que maanaam ñëpp dégg, man dama ko dégg gars yi di ko wax, man moom kenn waxuma ko, mais gars yi laay dégg ci suuf ñu koy ñu ne Thiat daan ko yombul, soo roofoo ak moom rek mu am fu mu jaar ak yow. Te kii nag fan ngay daan jaar ak gars yi te jaaroo fa ak kii?
Non, defet ama defet moom bu ñëwee ñëw na, te defet moom li ma daan mun na daan champion bu ne, ku përi daan na ku ne. Di sant Yàlla bu baax a baax rek. Lamb yooyu moom, wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii amatuma lu ma ci wax, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, lamb jooju noonu nag, te lamb ji ñu la daanee dafa mel ni man dama gis ne ni moom nga gën a waaj, parce que xool naa mobilisation bi ci la gën a bari, waajtaay gi ci la gën a bari, booy ci lañ gënoon pare. Lan nga changé loo xam ne ni amoon na nga changé ko, wala lan moo manqué ci combat bi?
Lamb ji de, wax dëgg fa Yàlla, soo bu fekkee bëgg nga dégg dëgg rek, li ma ci waaj mosuma ko waaj. Li ñu naan lamb bi nga def 5000 ngay daan, bi nga def 20 000 nga daanu, moo ma dal ci lamb. Mais di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di wax Yàlla na fi yem rek.
Macha Allah, yow waa Dalifort, mafia Thiasia bi lu muy xaar ci yow, lan la ñuy xaar ci adversaire bi ngay ñëw, ak tamit lan ngay xaar? Parce que boobu ba léegi kenn déggu la, yaa ngi ne tekk, parce que tamit défaite nee nañ neex na, mais défaite neexul, mais mooy defar mbër. Lan la Thiat di xaar? Parce que boobu ba léegi dégguñ la, déggu woo fenn, da nga ne nemm, mel ni maanaam défaite boobu dafa la ne dellul ginnaaw, wala dafa mel ni défaite bi dafa laa wax toogal. Lan ngay xaar?
Dëgg la tamit défaite bi ci la bokk, mais li gën a tax ñu toog, parce que dañoo am koo xamante ne doon sonn suñu mbir. Tey foo ñu gisoon nag da nga koy gis mu taxaw, kooku la ñàkk, moo tax tey ñu def recul tuuti pour affaire yi xaw a denc bopp gaa yi tuuti ñu pour ñu doog a ñëwaat quoi, mais du dara.
Lan la ñu mën a xaar si sa ñëwaat? Te ñëwaat, ban innovation ngay andi? Da ngay andi changement, da ngay andi beneen préparation, wala da ngay waaj na nga doon waajee?
Non, ñu ngi ñëwaat rek ak doole rek, waaj retour ànd ak suñu mbokk ñëwaat incha Allah. Di ñaan Yàlla ñëwaat ñu defaat retour bu neex incha Allah rek, nañu gaa yi xaar rek incha Allah.
Ñan ngay woo ci ñu xaar la ci bés boobu? Parce que ni nit ku nekk rek sooy dem ci ki nga xam ne ni kooku nga war a jàkkaarlool, ki nga woo ku ne, ku yaakaar ku ne di nga ko woo. Yow kan nga yaakaar ne ni ñan ngay xalaat ne ñooñ ngay woo ci ñu waaj bu baax, jàpp xaar, nga xam ne ni su yegsee rek maanaam dangay bamax comme ni ngay def, ñun xam nañ sa mënin.
Man booy rek laay woo, booy di woo sama booy mafia caasal bi, sama booy bayal bi, xam lu ma la wax, mafia arène dulla bi, roxa, man ñoo tax may rey sama bopp parce que waaw.
Nee nañ yaa ngi si ñaata combat? Nee na yaa ngi si huitième combat bi nga xam ne ni moom nga mujjee ko bëre, sa huitième combat bi nga amee défaite, kon yow yaa ngi ci septième combat.
Instant maa ngi huit combat, sept victoire, benn défaite laa am quoi.
Léegi yow fan nga jëm?
Fa laa jëm fu mu toll nii moom damaa daanu, fu mu toll nii moom maa ngi toog rek di xaar kuñ ma jox rek, incha Allah dinaa bëre ak moom.
Promoteur yi ndax ñu ngi lay woo wala ñu ngi lay laaj wala ñu ngi dox sa combat wala?
Ñu ñuy woo chaque jour, ñu ñuy woo chaque jour, mais mbër yu ñuy wax ñoo ñu arrangé wul quoi, moo tax ñu toog ba léegi.
Mbër yi dañoo diis wala?
Non, pas diis sax, xam nga làmb léegi weesu na di bëri ay combat yu bëri bëri te trop bougé fi nga taxaw, moo tax quoi.
Léegi ñun dañ doon laaj yow kon kan nga yaakaar ne tey ji buñ la ko joxee tey ji moom mooy maanaam ki nga xam ne ni moom la mafia bi di xaar, parce que mafia bi dégg naa ne am na ku ñuy xaar, mafia Thiasia bi ñoom nee nañ am nañ ku ñuy xaar. Yow nag yow kan la gars yi di xaar noonu? Man xam xaw ma ku ñuy xaar, mais dégg naa ñoom ñu ne am na ku ñuy xaar, te xam naa ne ñoom seen xel njortu na am na koo xam ne ni bëgg nañ nga laaleeg moom, kooku kan la?
Non, instant bi est-ce que jar na may tudd tur? Parce que instant bi yaakaar naa yow yaa ko wax sànq nga ne Thiatou Kairé instant bi kenn du ko présenté, ñëpp ko xam. Moo tax instant est-ce que jar na may laaj mbër quoi, bàyyi ma bàyyi ci biir rek, su waree sotti rek incha Allah dina sotti léegi, te gëm naa fii ak fan yii incha Allah dina sotti.
Ak ñun moom Thiat xamee ñu la ragal de, wax ñu ki nga fi nga jëm, ñun fi nga jëm lañ bëgg a xam, wax ñu fan nga jëm.
Non, boo jógee si defet da nga yaru, moo tax quoi, moo tax ma def tekki nii, mais du dara.
Ah, ñoo ko déggandoo, dégg ngeen li Thiat wax, xanaa ñu bàyyi ko rek mu tàggatoo Thiat.
Maanaam tey nan lay gisee arène bi, làmb ji dañuy dégg nga seet fan yii benn Anaconda muy làmb ji dañ dafa yàqu ba am benn lobby bu nekk ci làmb ji, dañuy soteel booy yi, ñu ne yenn animateurs yi nekk ci yenn médias yi ñooy yàq làmb ji, parce que dañuy am benn booy boo xam ne dañuy bëgg mu génn vite fait, day jaral sax ñu fay xaalis ki def émission mu am fu mu wiri booy ba booy am combat. Maanaam lobby bi gars yi wax ci làmb ji, lobby boobu ndax.
Maanaam ndax lobby bi ñuy wax ci kii bi arène ndax am na wala amul, wala tamit ndax gis nga ko wala gisoo ko, wala nee nañ am na ñu nga xam ne dañ leen di yéegal te niveau bi ñu leen di yéegal yeggaguñ fa, comme tey jii maanaam defaguñ loolu ba pataguñ. D'accord. Léegi lobby bi ñuy wax ni nee nañ lobby dafa am lobby bu nekk ci biir, nga xam ne ni am na ñu nga xam ne ni yenn animateurs yi nga xam ne wala ñi nga xam ne ni ñooy def émission lamb yi dañuy am tey benn boy, comme tey dañu am benn boy Thiatou Kairé tey jii ñu bëgg mu yegg benn niveau bi te Thiat yeggagu fa, léegi dañ koy bërëng ci benn ci ay nit, jaar ñu jox leen xaalis bërëng ko ci tournage ko ci ay nit yoo xam ne ni ñu ne daan na kii daan na kii te jaaragu foofu pour ñu fëlal ko ci kaw. Loolu noonu noo ko gisee?
Xale man loolu est-ce que mun naa ci wax fan yii gëj naa suivre làmb de, déggoo ba ma daanoo ba tey maa ngi sam bopp, maa ngi entraînement, maa ngi dallu, maa ngi nekk si sam bopp. Wax dëgg fa Yàlla, làmb gëj naa ko seetaan sax.
Waaw, en tant que mbër nooy gëj a seetaanee làmb?
Ah, damay comité, maa ngi si àll bi di bëre rek, xam nga booy comité yenn yi doo ko tal, loolu la quoi.
Mais lobby boobu dégg nga ko wala?
Loolu boobu gis naa ko fi, bëri na trop, parce que am na mbër yoo xam ne dañ leen jox sa avance ñu bañ di wër lu nooy, loolu bëri na fi quoi.
Mais tey jii boo amee tey jii loo doon looy wax sa moromu mbër bu nga xam ne ni mu ngi ci arène bi bëgg na yegg yenn niveau yi, lan nga koy wax?
Waaw, di leen wax rek, làmb moom amul benn secret bu dul entraînement rek, fonk sa ñaari waajur, sérieux tamit, loolu doo nga yor làmb, loolu kese.
Violence bi noo ko gisee? Parce que tey jii maanaam comme ni li nga doon wax sànq, comme boo leen jógee combat ak léegi, comme ni combat kaaw bi passé, xam nga ne amoon na violence bu nga xam ne bu jéggi dayoo ba mu xam ne sax am na ku nga xam ne ni ñàkk na ci bakkanam, te loolu retour bi la woon bi ngeen doon ñibbisi. Loolu noonu nan nga ko gisee ak nan nga ko jàngatee ak lan ngay woote ci loolu?
Non, bari na, parce que violence ñun ba ñuy génn Dalifort sax ñu doon topp saaku gars yi di jël, ñooñu dëkkuñ Dalifort, ñooñu dëkkuñ Dalifort, parce que man ñooñu man gis naa leen dëkkuñ Dalifort, xàmmee ma leen sax fii, moo tax yooyu du ma si mën a wax quoi.
Mais violence bi ci làmb ji war nga ci mën a wax.
Violence bi.
Te ci yéen ci mbër yi lay jógee ak ci ak ñi topp seen ginnaaw.
Tey jii boo leen di conseillé si ñun topp seen ginnaaw, ñi nga xam ne ñoo leen di gunge ci arène yi, waaw, supporters yi, lan nga leen di wax? Parce que tey jii ñoom ñooy andi violence bi, yéen doo leen andi violence, mais ñi nekk seen ginnaaw ñooy andi violence. Parce que yow mbër mi da ngay dem ba pare, violence am sa ginnaaw. Keroog tey, keroog kaaw bi mu demee noonu, après violence bi ci ginnaawam la amee, parce que nekkul ci moom, moom otoom dem na ba pare, mais après retour bi, ki ñu dóor barre de fer bi, nuñ ko dóoree barre de fer, violence la. Dañ doon bëgg a nangu moto bi, moo tax ñu dóor ko barre de fer bi. Loolu noonu xam nga ni la nekkul loo xam ne luy jëmale lamb kanam.
Non, man sama supporter, déggoo ñu naan leen ay français lañ. Sama supporter duñu def violence, duñu agresse, duñu laal saako saako kenn. Ñoom dañuy yóbbu seen mbër sanse bu rafet, dem seetaani, suñ borom may ñu ndam wala suñ borom xañ ñu ñëw.
Mais ñeneen ñi koy ñeneen ñaa ngi dégg violence bi, mais mun nga ñaax ñëpp rek, ñaax sa bopp, ñaaxaale sa ñeneen.
Waaw, nga gis nga àdduna xadi, àdduna dafa am ñaar quoi. Dafa am ñoo xam ne dañuy jël intention yàq, am ñoo xam ne dañuy jël intention pour defar. Ki jël intention pour defar nag, kooku mooy sanse ba rafet, yóbbu mbërëm si jàmm ak salaam. Suñu borom bu ko xañee, bu ko mayee, mu ñibbisi.
Kon tey jii looy tàggoo?
Waa, di tàggatoo rek, di nuyuwaat waa Dalifort bu baax a baax, di leen wax déwéniti, fekkee déwén, baal leen ñu àq, baal lañ leen kulluhum, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq tamit ci weeru koor gi ñu jógee. Xam nga lu ma la wax, di wax na ma gaa yi xaar, léegi maa ngi ñëw, yàggatu dara, incha Allah rabbi.
Ah, nee naa leen seen émission la woon ak Thiatou Kairé. Nee na xaar leen ko, waa Mafia Thiasia, nee na la ngeen xaar ko. Nee na mi ngi ñëw léegi, te bu ñëwaatee beneen ndam lay andi. Yéen nag topp leen ma, maa ngi dem seetiwaat beneen mbër, andiwaatal leen leneen.